Ndeye Fatou Sougou, Sira Ndiaye, Aminata Gueye et Yaya Diallo. Et les trois présidents de groupe. La liste est close. Cheikh Abdou Mbacké, vous avez la parole.
Monsieur le Président de l'Assemblée nationale, Monsieur le ministre garde des Sceaux, Monsieur le ministre du Travail, Monsieur le ministre chargé des droits humains, sama collègue député yi, maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñi ngeen àndal ñëpp. Madame le ministre garde des Sceaux, bisu tey bii journée historique la, mooy journée boo xam ni le 6 bi nga xamante ni mooy mars 2024 mooy bis bi nga xamante ni ci la Sénégal di booloowaat, ci la Sénégal di dajawaat, ci la Sénégal di tàmbaliwaat lu bees. Kon tey journée historique la pour man, pour le peuple Sénégal. Di la remercier bu baax sa taxawaay, parce que bokkoon nañ fii Assemblée nationale. Di sant askan wi nga xam ñoo ma tànn indi ma fii, te askan woowu mooy waa Touba ak département Mbacké. Di sant xalifa général des mourides, di ko ñaanal mu yàgg ak mboolem kilifa diine yi. Madame la ministre, loi bii nga xamante ni moom nga indi fii tam nekk loi boo xam dafa jóge ci gouvernement bi, muy projet de loi pour amnistie. Man Cheikh Abdou Bara Dolly, njiitul parti politique, jiite coalition Nekkal fi Askan Wi, nekkoon candidat, nekk doomu daara, nekk chef lycée, dinaa wote projet de loi bi ngir plusieurs leçons. Man sëriñ bi nee na ma fépp fu waay man di nekk, la ma la sant mooy jàmm, loolu laa jox ndigal. Ndigal boobu noonu moo tax sëriñ Bassirou Abdou Khadre jox ma kaala gii, moom laa yore tey. Kaala gii day firndeel ni sëriñ bi jàmm la bëgg, moo ma ko jox ni ma nanga ko ràngoo, xam ni mission bi ngay dox mission bu noble la te am nga suñu ndigal. Kon nag man dinaa ko wote, maa ngi sakku sama mbokk yi ñu wate ko, parce que lii président la moo ko indi, mais du yëfi Macky Sall, du yëfi Ousmane Sonko, du yëfi Cheikh Abdou Bara Dolly, mais yëfi peuple bi la. Parce que jàpp naa ni am réew bu tolloo fenn fi, ñun ñëpp war nañoo mën a maase fàtte, jéggalante, baalonte, dem ci kanam. Parce que tant que ñi ngi wax lu ñaaw, tant que ñi ngi wax lu bon, tant que ñi ngi déglu ay nit yoo xamante ni tant que ay mi ngi am ñu siy dund, di dem bitim réew day la xaalis, di saaga askan wi, nekk ci plateau yi, fexe ba jàmm du am, tant que ñi ngi déglu noonu du ñu wate loi bi. Te man d'accord naa pour ñu wate loi bi pour ñaar raison. Ousmane Sonko sama xarit la, sama doomu ndey la. Tey kaso bee mu nekk yéenewu ma ko, te loi bu jàllee dana génn dem fekk ak njabootam. Parce que ku watewul loi bi da nga bañ Ousmane Sonko génn ci kaso bi, kooku si assumé. Dinaa wat loi bi di wax sama benn bokk yaakaar, Macky Sall 12 at lu nekk defal na leen ko, lu nekk jinne leen ko, def na ci réew mi lu nekk. Bu desee ay weer mu bëgg a dem indi leen loi bi, ku ko watu da ngaa trahir Macky Sall. Loolu tamit sama responsable la, parce que réew dañ ko war a bokk, dañ ko war a waxtaane, dañ ko war a séddoo. Du nekk ba mbir di bëgg a jeex ngay trahir ña nga àndaloon di wàcc di dem feneen, koo ko def jaam nga, te dañ laa war a trahir comme ñuy trahir jaam. D'accorduma aussi ñi nga xam dañ fay nekkoon 12 at ànd ak Macky Sall, tey ñu jóge ci Macky Sall ngir seen intérêt bopp, ñii sàcc suufu dëkk bi, ñii sàcc xaalisu réew mi, tey ñu nekk ay candidat bëgg on opposition bi bëgg leen tere prison, loolu d'accorduma ci. Sénégal pour tous, Sénégal pour tout, Sénégal ci kanam. Jàpp naa ne réew mi c'est pas la première fois loi amnistie am ci réew mi, bii mooy fukkeelu loi amnistie boo xamante ne am na ci réew mi. Président Ablaye Wade tey bu banee nekk président de la République ba def mission, def ñaari mandat, dañ ko amnistie moo tax mu nekk ko te tooñu toon. Ñun amnistie nit taxul yow yaa tooñ. Képp koo xamante ni amnistie na la nga reconnaître amnistie boobu, defar réew mi, day la réew mi, parce que ñun président Ablaye Wade mooy suñu royukaay. Li mu def si ñun xam nañu ko, mooy jom, fulla, fayda, bëgg réew, bëgg sa bopp. Amuñu benn pression bu ñuy dund. Man li ma ñor moo réew mi, damaa gis sama parti bopp dëkk Touba. Képp koo xamante ñëw nga Touba, bëgg Touba, bëgg département bi, boo waxut ak man doo ko gagné. Loolu moom mooy li wér. Monsieur le madame la ministre, boo xoolee loi amnistie li ma ko waxee, am na si loi amnistie boo xamante ni bi ñu koy def, Abdou Diouf di ko def, booba rebelle yi nga xamante ñoo nekkoon.